Ci xibaar yu ñu ci am démb ni dañu ko yóbbu fi nga xamante ni moom mooy pavillon spécial, ndax xibaar boobu da nga koy dëggal?
Bien sûr, effectivement dañu koy dëggal. Xam nga, madame le maire Maïmouna, je pense que bi ñu koy jël, bi ñu koy jàpp sax, ku ko jàpp xam ne ku wér di nga jàpp, koo xam ni wér-gi-yaram may ko lu bari. Ñun en temps normal fii sax ci noonu la ñuy àndee ci liggéey bi di dem. Donc waxuma la ak nag ñu téye ko. Ñun le vendredi, le mardi d'abord dañu dem seeti ko. Man maa njëkk a dem suba teel, ñu ne ma doon mënuloo ko gis parce que dafa dem defi ay soins à l'hôpital principal. Ma delluwaat ngoon gi ñu war a dem, ñu ne ñu ba léegi mënul nekk. Donc ci mardi bi lañ ko mujj gis. Vendredi encore bi ñu bi même mardi boobu bi ñuy dem, man maa ngi fekk tànkam dafay soox benn, am na déplacement boo xam sax man personnellement maa ko jàppale pour mu mën a jóge ci fi mu toog mën a dem ci beneen tooguwaay. Donc kon li ci xew xëy na xam nañ ko. Li nga mujj wax aussi dañ koy confirmer. Fii may wax ak yow, je pense que mi ngi doog a génn bloc parce que dañ koy yóbbuwoon hôpital Fann. Bi ñu ko jëlee pavillon aussi, elle souffre énormément quand même de son pied. Maintenant finalement ñu introduire ko fële ci bloc au niveau de l'hôpital Fann. Fii may wax ak yow nii, léegi laa mujj jël ay nouvelles foofu, woote, ñu ne ma dugg na bloc ba génn. Ça veut dire que ku dugg bloc moom, xam nga ni ci ay intervention chirurgicale nga nekkoon di def, voilà.
Waaw, déjà je commence par confirmer l'information parce que jàpp nañ ko depuis maintenant un mois et mais madame le maire dafa am un dossier médical quand même qui est assez lourd et qui rentre un peu en contradiction avec la détention en tant que telle. C'est pas forcément adapté. Donc je pense que les autorités xam nañ ko, tout son dossier médical est disponible à leur niveau. Mais maintenant ci biir loolu dafa dem ba ci biir am yeneen complications. Je rappelle juste qu'elle souffre de huit pathologies différentes. Dem nañ ba ci biir en un mois de détention à peu près am beneen pathologie bu génnaat ci wàllu mu am ay jafe-jafe ci wàllu tànk yi. Bi ma koy mujjee gis, su ma jumul, c'était vendredi passé lors de la dernière visite, et elle avait les pieds vraiment gonflés, mënul woon dox. Donc entre temps apparemment ça s'est compliqué ba mardi bi ñu demee pour seeti ko, on n'a pas pu, non, vendredi passé on n'a pas pu la voir. C'est mardi d'avant laa gisoon, mais vendredi passé on n'a pas pu la voir ndaxte dafa amoon ay complications ba mënatul woon dox. C'est entre temps qu'on l'a évacuée. Elle est à l'hôpital de Fann depuis vendredi et elle doit subir une opération chirurgicale aujourd'hui même pour fexe ba saafara loolu noonu. Ñoo am ci nag ay inquiétudes par rapport à son état de santé.
Li sama xalaat ci réew mi mooy Macky Sall na seet ngir Yàlla bàyyi leen ñoom ñëpp ñu ñibbi, parce que Macky Sall, man waxoon naa ko, waxate ko, man ñàkk ànd ak moom du te wax li dëgg. Macky Sall dafay def loo xaaye ni Abdou Diouf defu ko fi, Abdoulaye Wade defu ko fi. Kon Macky Sall na seet Yàlla ngir Yàlla bàyyi gars yi muy jàpp te bari ñu ñibbi seen kër. Xam ne moom daf na fi loo xamante ni kenn du ko fi def te kenn mënu koo fàtte. Kon nag na seet ngir Yàlla te bàyyi ñi muy jàpp te Yàlla tax. Na seet ngir Yàlla bàyyi ñi muy jàpp te Yàlla tax. Man loolu laay wax.
Daal da ngay ñaan ñu bàyyi ko mu ñibbi.
Na bàyyi ñëpp quoi. Moom président bilaay walaay jàmbaar la, bu mu yàq woyam, liggéey na fi ñëpp te seen bët. Na bàyyi ñi muy jàpp ngir Yàlla. Man loolu amul laa lu muy wax. Macky Sall kenn mënatu koo fàtte, kenn du ne daf fi dara, liggéey na fi ñëpp gis ko. Kon nag bu mu yàq woyam, na bàyyi ndànk ngir Yàlla, jégal ñëpp te Yàlla tax. Loolu man loolu laa lu may wax ci réew mi quoi man.
Ah, sama xalaat mooy damay ñaar rek mu yeru jàmm. Xam nga vraiment dëkk bi métti na lool, mais comme xam nga rek, bon, lu ñu muñoon ay kii lañu rek, population bi moom instant bi dëkk bi métti na, métti na. Dañuy ñaan Yàlla rek mu am weer gu yaram bu baax. Léegi moom xam nga rek ñu ñaan Yàlla tamit jàmm mu nekk ci dëkk bi.
Waaw, loolu dëgg la. Xam nga man lu may ñaan mooy ñu indi jàmm. Xam nga ñu indi jàmm, ñu bàyyi leen, képp ku ñu jàpp ñu bàyyi la, jëm indi jàmm, dem ci élection yi jàmm. Xam nga ku nekk noo xam nga def, ku war a bokk bokk, ku warul bokk ñu xam ne bokkuloo. Mais ñi nga xam ne dañ leen jàpp yóbbu leen te defuñu dara, nañ leen bàyyi. Loolu mooy yoon, mooy dëgg.
Te gis nañ ni état de santé am dafa fragilisé wu depuis quelque temps.
Surtout nit boo ko jàppee état de santé am fragilisé wu, da nga koy bàyyi ba Yàlla may ko jàmm sax. Après boo koy jugé nga jugé ko. Mais jël ay nit tëj leen comme ça te jugé wuloo leen, bàyyi wuloo leen, du dëgg, du yoon, baaxul. Fii réewu jullit la, réewu jullit la. Ah, dafa am jàmm boo xam ne dafa mus a am. Loolu la ñu war a doxal mu jeex.
Ndax bokkul woon ci ñi doon grève de la faim?
Non, ba yëguma fenn foo xam ne dañ ma wax ni dafa def grève de la faim. Bon, loolu yëguma ko, peut-être c'est à mon insu, mais li ma xam daal mooy moom wér-gi-yaramam bii yàgg na ci moom, te jàpp naa ni Téye ko du def lu dul yokk ko, aggraver ko. Voilà, loolu moom mooy li nga xam ne moo ci nekk. Elle souffre de beaucoup de pathologies, donc rien que pour loolu rek moo tax li ma waxoon keroog, je réitère mes propos par rapport à notre intervention bi ñuy def suñu point de presse, mooy di ñaanaat rek aux autorités compétentes quand même de laisser cette dame retourner chez elle. Elle a son adresse de domicile, elle a aussi son adresse au niveau de la mairie. C'est une autorité, mun nañ ko bàyyi mu dem këram, te ça n'empêche que fu ko nguur soxlaa ak luñ ko mën a soxlaa, danañ ko fekk fii, incha Allah. Loolu laa jàpp. Kon nag moom ñuy réitérer suñuy propos, di demander aux autorités compétentes ñu mën ko libérer, mu delluwaat ci njabootam.
Léegi mën nga ñëwaat tuuti ci lan lañ koy toppee ak lu taxoon ñu jàpp?
Ah, li ñu koy toppee moom mooy dañuy toppee ñu bëri rek fan yii, association de malfaiteurs rek, entreprise terroriste ak ñoom seen.
Léegi loolu lan moo ci sa xalaat?
Non, sama xalaat moom ci loolu moom mooy, et ça c'est un avis personnel, c'est pas une terroriste. Ku ko xam-xam ni c'est pas une terroriste, ku ko xam-xam ni association de malfaiteurs boobu noonu moom newu ci. C'est une mère de famille en fait, c'est madame tout le monde, c'est une mère de famille avant d'être maire. Ko am njaboot la, nekk ci këram, et puis yéeneem ci askanam peut-être moo ko dugal ci politique, moo tax mu engagé wu ba Yàlla def tey mu nekk maire. Mais li ñu koy toppee, man personnellement gëmuma loolu. Maintenant nag ku nekk di nga ci am sa avis, mais ce qui va compter au final, c'est l'avis éventuel de la justice.
Ah, Maimouna Dièye jàmbaar la de, wax dëgg Yàlla jàmbaar la, parce que man gis naa mairie Patte d'Oie bi ñu coupé ndox mi ay at, moom moo indiwaat ndox, ndeysaan, moo gas forage indi ndox mi. Comprendre nga, te jàmbaar la, ndeysaan, mu ngi liggéey daal, wax dëgg Yàlla moom.
Mu ngi liggéey di daan di ñafe aussi bu baax.
Jàmbaar la.
Moo tax yaa ngi ñaan ñoom ñëpp.
Jàmbaar la, wax dëgg Yàlla, parce que mairie Patte d'Oie amuñu woon ndox 2 at, amuñu ba 3 at amuñu ndox. Bi mu dikkee, bi mu toogee la gas forage ci biir saa kër gi, am na ndox fi mu toll nii, moo ko fi def ak yeneen ak yeneen yu bëri quoi. Wax dëgg Yàlla jàmbaar la quoi. Man daal li may wax mooy Macky Sall na seet Yàlla bàyyi ñëpp ñu ñibbi seen i kër. Loolu laa amoon lu may wax.
Ah, damay xaw rek comme dëkk bi ci ñun ci ñoo ci ñun ñoo bokk, ci ñun la ñu bokk quoi. Instant bi moom vraiment luy ñaan rek comme ça léegi waa chef d'état yi ñu xam ñu déggoo, xam nga kaddu bi boo xamante ne comme ñu seen waa Sénégal suñu jàmm fu mu nekk rek, loolu la ñuy ñaan Yàlla quoi. Comme ñun ay jeunesse lañu, ñoom xam nga ñun dañuy topp seen trace quoi. Voilà, lu ñu bëgg rek lu baax la ñuy bëgg rek, mais de toute façon ñoom ni neen déggoo rek. Voilà, lu mu nekk lu baax rek nañ ko def noonu. Xam nga moom, bon, vraiment léegi moom dañ jéem a xool rek lu ñu mën a libéré comme ça, wala ñu jox ko libéré provisoire, xam nga, comme ça mun a faju.
Comme ça mu ñëw di dox ay.
Voilà, soxlam quoi. Vraiment dëkk bi métti na lool.
Ku baax la, amul benn problème. Politique nag moo demee noonu, mais ku baax la moom, ku baax la moom vraiment.
Ban appel ngay lancé état bi concernant son sujet, pour son sort?
Grâce mooy ñëpp nañ leen defal grâce, ñu bàyyi leen, ñu jéem a tegaat affaire ci yoon, réew mi am jàmm. Jàmm dafa neex, jàmm sorewul, yoonu jàmm sorewul, dafa neex, ci ñoom la des, n'est-ce pas? Man loolu rek laay ñaan.
Fi ñuy daanelee rek, ndax depuis ba ñu ko yoon tegee loxo ba léegi, ndax liggéey bi tagga tembewul ci ni muy doxee ak yooyu?
Non, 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 au niveau de l'administration ça marche très bien. Fii lépp a ngi dox. Waaw, fii moom vraiment depuis bi ñu ko téyee ba léegi, ñun ñu ngi continuer liggéey bi, bon, naturellement de façon systématique. Ñu ngi gérer intérim bi ak équipe bi yëpp. D'ailleurs fii ak après-midi bi sax war nañu daje ak personnel bi yëpp dans son ensemble pour waxtaan ak ñoom, ñaaxaat leen, ñoo xam lan moo ñu fi bàyyi pour population bi moo ko moom. Dafa am loo xam ni population bi moo ko moom, man moomu ma ko, moom moomu ko, kenn moomu ko ci réew mi, mooy la continuité de l'administration. Te dinañ veiller à ce que loolu dem et qui n'aura rien à voir ak soutien bi nga xam dinañ ko def à l'endroit de sa personne pour mun ko jàppale moom aussi, soutenir ko pour fële mu nekk mu jóge fa ñëw egsi fii. Lu mu dox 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 nag, bu ñu sañoon mu ñëw taxaw suñu kanam dox ci lay gën a dox, loolu la ñuy jàpp. Maintenant nekku fi, lépp mënut a mat, mais ñu ngi jéem te jàpp nañ ni suñu kéemtalaay kàttan ñu ngi jéem pour affaire
Métti na lool.
Ngay romb nii ci mairie bi, da nga koo xam wala da nga fi am soxla lu bëri di fi ñëw wala?
Ankay, dama amoon benn extrait war a génne. Depuis suba ñu ngi fii, mais ba léegi, mais voilà, sant Yàlla.
Ban témoignage nga ñu mën a defal ci seen maire bi, Maimouna Dièye? Lan ban témoignage nga mën a def ci moom?
Ah, vraiment ay jàmbaar lañu moom, wax dëgg Yàlla. Kuy xëy depuis fajar nga ñëw fii, ñëw liggéey, vraiment wax dëgg Yàlla, ñun amuñu benn wax lu ñu mën a wax quoi. L'essentiel moom dañu ñaan Yàlla rek, xam nga, seen liggéey bu gën a continuer, ñu gën a yokk kii bi quoi, comment encore.
Jàmm am, liggéey bi mën a dox.
Voilà, mën a dox bu baax, comme ça population bi gën a sawar. Voilà, vraiment moo tax quoi. Instant yi moom lu muy jox message ko population bi, vraiment ñu bañ a décourager, parce que lu métti yàggul quoi. Yàlla bu la tegee dara, da nga war a xalaat moom dafa am xewal lu war a ñëw quoi. Mais moom loolu nañ sant Yàlla rek, parce que du ñëpp moo mun a am loolu.
Ay doomam naka la ñuy dundee situation bi? Jekk rek ngay tàmm di gis sa yaay chaque jour, nga xëy benn jour ñu ni dañ ko te, rawatina nga doon xam ni dafa am ay maladies yu ñu doon traîner.
Waaw, ay doomam ñu ngi koy dund dund bu metti, ah, parce que boo xoolee moom dafa am ay doom yu ndaw. Xëy na kenn ku mag ki la nit ñi di faral di gis, mais dafa am ñoo xam ne ay jigéen lañu te ay xale lañu, amaguñu benn âge de maturité, dañuy jàng. Léegi rek bi may xëy si suma oto ba romb Nabil Choucair, maa ngi gis kenn ki mu toog, am na fu mu toog, xam naa di waxtaan wala di fa am nu mu fay wut. Bi ma gisee, ma ne ko: "Looy def fii?" Mu ne dafa am ku ma doon xaar. Ma ne ko: "Dellul kër ga ba nga mën ko gis." Xam naa ne fi mu toog, bi fi yaayam nekkoon, heure boobu du nekk foofu di fa toog. Soxlaam nag la doon dox, soxla jàmm la, mais dama xam ni rek waajur ci kër, amaana soxla boobu mu doon dox, bu fi yaayam nekkoon danañ ko faj, te du moom mooy génn di ko jéem a faj. Moo tax waa këram manqué na leen bu baax a baax a baax. Ñun aussi lépp lu ñu mën ci solidarité ko ak moom ci njabootam, dinañ ci góorgóorlu suñu kéemtalaay kàttan. Yaayam moom, yaayam bi ko jur aussi mag la, mënul sax dund situation bi, mënul sax jéem a dem pour xool ko, parce que mënul sax xëy na jàkkaarloo ak moom. Donc yooyu metti na, waaw, vraiment.